Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellu di leen ndokkeel ci weeru safar wi ñu nekk, di ñaan Yàlla ñu yegg ci màggal gi ak jàmm te defe ko ni ko borom bëggee te sunu borom nangul nu ko. Ni nu baaxoo di ànd ak yéen ci jotaayu màggal gi ngir waajale ko màggal gi, di àndandoo ak ay woroomi xam-xam ngir ñu man ñoo jariñ ci seen xam-xam. Tey nag kenn ci waroom xam-xam yooyu lañ war a àndal, muy Serigne Amdi Moustapha Mbacké, di gëstukat, di jàmbaar lool ci wet googu. Ñu baree bari ci mbooloo mi min ko ci ay taxawaayam ci yaatal njàngalem sëriñ bi. Sëñ Amdi, ñu am mbégte dalal la ci Alxadimiya, jotaayu màggal gi. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñu seetaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfati Cheikhna Ahmad al Khadim. Ñu ngi lay fay am nuyoo bu baax a baax, sëñ Maam Thierno, di nuyu sa téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi lay topp wala sa internautes yi, di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd wi nga xam ne tàbbi nañ ci muy safar, di ñaan Yàlla mu yeggaleñ ca bis bu mag ba, ñu defee ko ni ko borom bëggee ngir góobee ci lim ci diggee.
Jërëjëf sëñ Amdi. Li ñuy waxtaane tey nag ak sëñ Amdi Moustapha mooy wooteb sëriñ bu mag bi, wooteb sëriñ bu mag bi ak fi mu yegg tey ci àdduna bi, ak lan moo war a nekk taxawaayu mbooleem ñaaju ci sëriñ bu mag bi ngir woote boobu ñëpp mën cee jot. Kon fi ñu tàmbalee rek, sëñ Amdi, mooy wooteb sëriñ bi. Bari na xëy na ñu koy dégg, waaye mën nañoo bañ a xam dëgg-dëgg lan mooy woote bi. Kon buñ nee wooteeb sëriñ bu mag bi dëgg-dëgg mooy lan?
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëmaat ci taxawaay yu mag yi nga xam ne yaa ngi koy am ci gëstu ak yaatal xam-xam. Loolu ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di ñaanal Yàlla saa borom mu doon leen a dëgëral ba pas-pas ak yéene ji ngeen am ci yaatal wooteeb Sëñ Tuubaa bii ngay laaj, Yàlla defal la ci tawfeex. Sëñ Tuubaa li mu woote moo ko waxal boppam. Woote bi mi ngi amooy woon ca atum 1882, mooy ginnaaw wàccug waajuram wa. Loolu mooy béralug woote bi. Waaye woote bi ci amam lu yàgg la, daanaka mooy ba sëñ bi feeñee ba gimmi rek. Ndax damay jàpp ne ñaari wootin ñoo am. Mooy woote ci say jëf, mooy melokaan woo xamante ne nit ñi dañ lay xemmee ma mel ni yow ba tax ñu lay roy. Kon la ngay def yaa ngi leen cay xëcc di leen ca woo ngir ñu wuy si la ci. Ak wooteeb ñaare bi nga xam ne mooy wooteeb jafalaa bi nag, mooy wooteeb béral gi nga xam ne mooy ñëw leen ci nii ma mel ak lii ma nekk, képp ku ko bëgg a nekk kaay ma sóob la ci. Loolu mooy wooteeb ñaareel bi. Kon woote bi sëñ bi woote am na tàmbali gi mooy 1882 ni ma ko waxee. Waaye jàpp naa ne lu ko jiitu nag ci ba sëñ bi gémmee ba amuk ràññee, ñu nekkoon nag moom yëgoon nañ ne mi ngi woote. Woote boobu nag du woote bu ñu béral, waaye melokaanam ci la doon woote. Mooy nii laa mel, nii mooy yoon wa, ku bëgg a aw ci yoon woowa fexeel ba mel ni man, mooy nekk royukaay.
1882 mooy bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxee ndigal.
Waaw, ndax sëriñ bi ci nekkug waajuram sëñ Mor Anta Sali, ñëpp xamoon nañu ay teggin tënkoon na ko ak rek ñàkk am ndigal, ñàkk am ndigalul boroomam ci béral woote bi. Moo tax ca Munawwirus Sudur ca la ñu leeralee ne am na bis ci digg njolloor lañ wax wala ginnaaw tisbaar, Yàlla sunu boroom waxanteeg moom ci wasitatu yonent bi alayhi salaam ci ne ko na nga béral woote bi ca nam ko waxee woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam ne lislaam noonu la njëkke woon demee. Lislaam yonent bi da ko doon woote woote sirri, mooy daawa sirriya, mooy nekk ci lim nekk, ñam ca mën a waxtaanal Ci ay jege ñaaleem mu waxtaan ak ñoom, wa anzir ashiratakal aqrabin, ña nga xamante ne ñoo yëg lam nekk ñëw laaj ko lii lum doon, mu leeral leen ko, ñooñu tamit tàbbi ca. Kon du woote bu mbooloo mépp, waaye dafa dem ba digg jamono suñ borom ne ko fasda bi ma tuumar, béralal li ma la dig, li ma la dénk, li ma la yónni, woote ci nit ñi ñëw wuy si la. Fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikin, bul faale ñi nga xamante ne ay way jàdd aw yoon lañ. Sëñ bi tamit noonu la ko waxee ca mujjug Munawwirus Sudur, téereem boobu nga xam ne bu ñu xam la, mu wax tabshiruhu xadimahu bi fasda'i, loolu mooy mujjantalu xabbu ñaareel bu mu wax ne Yàlla moo ma bégalee ne ma fasda, mooy yaatal woote bi nag, woote ko woote bu gën a yaatu. Loola ca Mbàkke Kajoor la woon, ginnaaw wàccu waajuram woowa di sëñ Mor Anta Sali. Lim woote nag, te mooy laaj bi dëgg-dëgg, lim woote mooy lan? Lim woote mooy la yónnent la Yàlla yónni woon yonent bi alayhi salaam, mu yaroon ci ña ko njëkkoon a topp. Loola dem na ba gannaaw yonent bi 1000 at ak lu topp, yoon woowa mu fàkkoon xalloon ko ngir wommat ca ña ko njëkkoon a topp, yoon woowa dem na ba raaf wala mu pënd wala mu am ay garab yu ko sakk ba kenn xàmmeetu ko. Ku ko bëgg a topp itam boo jugee mën ngaa am ay pakkatal. Sëñ bi nag yoon woowa la xàllaat, xàll ko, daal di cay woote, daan ne ñëw leen, yoon waa ngi nii. Loolu wax na ko, dane yoon wi yonent bi alayhi salaam xàlloon dafa mujj nekk mel ne lu nekk ab sanc buñ sancoon ba mu yàgg ñu toxal kër ga ba daanaka daa effacé wu. Waaw, ka rasmi daarin qadaafa, loo xam ne effacé wu na. Loola nag la ñëw daal di koy làkkaat, daal di koy mandargaalaat, daan ne fii mooy yoon wa. Loola nag ba mu jugee rek moom da caa teg ab tànkam ba Yàlla wóolu ko, jox ko ne ko woote ca, mu woote ca. Mooy kon ñetti yoon wala ñeenti yoon yoo xamante ne yu bér la yum ko wax. Mooy maa ngi waat ci barke Moustapha ne sama yéene ak sama bëgg-bëgg moo yeesal sunnaam si. Sunna mooy yoon, mooy yoon wi ñu jaar rek. Fa yoon wa yonent bi alayhi salaam jaaloon, sama yéene mooy yeesal ko, yeesal ko, yeesal ko. Mooy kon du lu ñu sos, mooy lu fi nekkoon la, loo xamante ne ak ràpp wala ak màggat wala ak kooj moom lu ci bokkut tàbbi na ci, mu dindi la ca bokkut, daal di ko yeesalaat ba mu leer xat leer naññ, ku ca bëgg a jaar man caa jaar. Lil Mustafa na waytu maa yu jaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu gharra ji day tekki ne lii lu leer naññi la, lu weex tàll la, la ko suub ba mu nuru lu pënd wala mu ñuul wala mu def neneen, mu raxas ko ba mu set, tegaat ko, ñëpp xam ne fii mooy yoon wa mat a jaar. Waxaan na wa bi jaddidi sabil bilaa idan aw alami, amul kenn ku mën a dox sama digganteeg ma yeesal yoon wa. As sabil la jëfandikoo foofu. As sabil dañ koy wax di wax tariq, inna hada suraati mustaqiman fattabi'uhu, waaye loolu yëpp ñoo bokk. Loola Yàlla waxoon nag mooy yoon wu jubbaa ngi ni jaar leen ca. Yoon woowa moo demoon ba mel ne lu muuru, nga xamante ne nit ñi ña cay woote, ñenn ñi leerut ca ñoom, ña nga xam ne ñoo bëgg a jaar ci yoon wa gisuñ fuñ koy jaar ndax sakk na. Kon moom nag mu ñëw déjjati garab ya nga xamante ne moo doon sakk yoon wa, rëddaat ko ba mu leer naññi, mu ne war na haada suraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula ya Yàlla waxoon ci alxuraan. Loola rek la, loola rek la woote.
Dugal fi benn laaj rek ci nga jeexal, mooy ndax kon kiy déglu day jàpp ni maanaam sëñ bi lislaam la yeesalaat, nga xam ne amul lenn lu mu ci dolli, ndax kiy déglu mën naa am mu jàpp ni ci dégginam sëñ bi dafa am lu leneen lu yees lu mu andi loo xam ne bokkut ak xëy na lislaam ji dëgg-dëgg ji nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dund.
Ah, xam nga loolu tubaab yi nga xam ne dañoo umpale woon lislaam cosaan ja, ñoom dañuy wax lislaam da Ahmadou Bamba, dañ koy faral di wax, mooy maam ni Sëñ Tuubaa déggee lislaam. Waaye Sëñ Tuubaa déggin moom am bi mu am ci lislaam mooy maahiyatul islaam, mooy dëggi dëggi lislaam ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon. Amut genn woro, amul lu yees lu mu ci créé, maanaam amul benn lu yees loo xamante ne da koo créé wala mu dolli ko ci lislaam ju set ja sell ja yonent bi alayhi salaam indi woon, nga xam ne matoon na. Waaye yonent bi alayhi salaam dafa taxaw ca xajatu wadaa daan ne ndax jotal naa li ma Yàlla yónni woon.
Saxaaba yi ko toppoon tey ay way dëggal daa di ne ko ah kay yow yonent bi Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam matal nga li la Yàlla yónni woon. Kon loolu lu mat la, amul lenn lu ci manqué, lu ci kenn di dolli wala mu ko ci yokk. Lu mat sëkk lay yonent bi alayhi salaam lañ ko joxoon, la ko Yàlla digaloon ci mu jotal ko, jotal na ko nam war a nam gën a matee. Loola nag daje am ñoo xamante ne dañ koo umpule, maanaam ñenn ñeneen ko doon topp, mu dem ba jamono ak jamono soppeeku gi mu am rek, dem ba mu yàgg ñu boole ci lu ci bokkut. Loolu nag boo ko dindiwaatee day mel ne dangaa wàññi lenn ca la nga xamante ne moom lañ indi woon, waaye ci cosaan da caa bokkutoon. Wala nga ñu am loo xamante ne dañ ko cee bàyyi woon, nga xam ne nit ñi dañ koo dem ba jàpp bàyyi ko bàyyi gu yàgg ba mel ne bokku ci, yow nga ñëwaat delloosi ko ci wan ne lii kat ci la bokkoon. Ka xamul dëgg-dëgg cosaani mbir ma day jàpp ne yow loola yaa ko ci dolli, waaye dolli woo ko ca. Dëgg-dëgg da ngaa delloo waat mbir mi fa mu nekkoon rek. Sëñ Tuubaa noonu la def. Mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon woote ca Makka ak Madina, ñoom Aboubacar ak Omar topp ko ca, loola la woote fii ci Mbàkke, ñoom Cerno ak Cheikh Ibra Fall topp.
Jërëjëf sëñ Amdi, muy lu am solo. Kon yaakaar naa ni leeral na woote bi dëgg-dëgg ci dégg-dégg mooy lan li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon. Mu dem bañ ni ko sëñ Abdou Lahad daan waxee, mu fargay bu doon ak garab la, dafa dem ba mel ni jëmmi reen ba deewut, waaye ci kaw car yi dafa dee. Nga xam ne léegi dafa dindi la ko waroon, roose ko ngir mu jëmaat kaw nag màgg. Bu loolu weesoo nag léegi jëmmi woote woowu fan fi mu yegg tey, ndax woote bi fi mu war a yegg dëgg dëgg yegg na fa am déet?
Waaw, woote bi naka jekk nekkul lu yomb. Buñ delloo ci Sëñ Mat Lamin ngir mu gaaw, borom Irwaa un Nadim fi azbi xubbil xadim, ci tuutànk yi nekkoon kër Sëñ Tuubaa te gimmee ci ay loxoom ci la bokk, jege woon sëriñ bi lool, xam ko. Moo ñu wax ne ba sëñ bi wootee lii mu woote te mooy yeesal sunna Yonent bi alayhi salaam, ba naña àndoon ak Yonent bi alayhi salaam nañ doon dundee lislaam ju set bi ci joxam dara kooju ko, ñu topp Sëñ Tuubaa wuy si ko jaar ci yoon woowa. Nee na ba mu béralee ne Yàllaa ma wax naa woote ci yoon wii te mooy yoonu tarbiya, ndax dane ko Yàlla dane ko wala Yonent bi alayhi salaam na nga yar ñi la topp, na nga leen defar, mooy na nga leen yar, mooy na nga leen defar, defar seen jikko, defar seeni xel ba ñu mën a topp Yàlla ni mu ko bëggee, waaye bu leen jàngal kese. Loola nee na ba mu ko waxee, nee na mbooloo mam ko doon waxee ña ca ëpp dañ ko faa bàyyi wan ko gannaaw dem, ndax xamuñ li muy wax. Kon ñu néew la woon. Fa dahabal jullu wa baqiyal xillu. Kon ñu néew la woon, wooteem bi ñu néew la woon, waaye néew gi ak bëri ak bëri gi taxul mu xam teewul mu xam ne moo ne ci dëgg rek. Ne Yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne mooy léppam nam meloon ca Makkatal Mukarrama. Yaa ngi fàttaliku ba kàngami Quraysh yëpp dajee ne ko yow da nga yàq suñ doom yi, da nga leen di dofloo, fi nga leen di woo, li nga leen lu bees lii nga indi, da nga leen yàq, da nga leen nangam, da nga leen nangam, jàppee ko ku wéradi, jàppee ko lu nekk. Dal na sëñ bi. Waaye bañ dajee ñoom ñëpp daan ne ko li ngay woote nii dañoo bëggoon nga bàyyi ko. Yonent bi sa daan ne ko loo bëgg tamit ci alali Qurayshin, wala da ngaa bëgg pal, wala loo bëgg mën nañ la ko def te nga bàyyi lii ngay woo suñ doom yi moom. Yonent bi alayhi salaam lu leen wax, su ngeen jëloon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor, jël weer wi teg ko ci sama loxol càmmooñ, mooy moom mooy jox ma àdduna ak alaaxira rek. Su ngeen ko defoon ngir ma bàyyi lii may woote du ma ko baax. Kon moom faale wutoon ñi am alal ak ñi bëri ñaak nit ñi ñu néew ak ñu bëri ñi koy topp, waaye daa xam ne li muy woote dëgg la. Yàllaa ko digal ne ko wooteel, mu woote loola, nit ñu bëri ñeeg ñu néew ñi du ko ci faale. Sëñ Tuubaa loolu boo ko dal ba tax mu woy xaaloo li yarkan, wax na fi xaaloo safihun, ndax wax na ne da ngeen jàpp, da ngeen maa jàppee ku dof ndax lii ma jàpp. Kon néewoon nañ ci lool bañ jàppee ne ñi ñu wax ne boo nekkee ci ab dëkk ñëpp di say, yow mi sayut yow yaay dof bi. Ci wooteeb sëñ bi demeewul noonu. Maanaam bu fekkee ñay say la leen sayloo ay rab la, da ngay fexe yow ba wér te faj la, fas yéene lan faj, fas yéene faj, waaye say du baax. Waaw, moo tax wéet ci dëgg ak wétaliku ci loolu murit dañ ko war a indiwaat, xam ne maanaam yëf yi du yëf yi folklore. Sëñ Tuubaa li mu doon woote ba mu ko wootee Ak folklore bàyyiwu ci ñëkku njëkkoon a topp. Dëggal leen fa bàyyi woon. Ndax ba mu wootee ña dëggal ñoo fa toog gëm ne loolu dëgg la, ànd ak moom ca loola, ca la ñuy dox di ca dox ba ñeneen di gis dëgg googu ak dëgg doo nga ñor leen, Yàlla wommat leen bañ indi ko. Bi muy ñëw fii di sanc Touba, nga xamante ne mi ngi tolloog atum 1888 ci li gën a wér, maanaam xel jullu ga sëñ bi waxoon, ga sëñ Irwa di sëñ Mat Lamin di wax ca Mbàkke Kajoor, day mel na lu ëpp loola ay yoon yoon fekk na ko fii nga xam ne Touba da doon riir te ab àll la woon, Mbàkke Kajoor ab dëkkuwaay la woon. Kon day wane ne dëgg googa ñu nekkoon diggante Mbàkke Kajoor ak Mbàkke ak Daaru Salaam, ci at yu néew am na ñu gis dëgg googa bàyyi ko fu ne ci gox yi ñëw ngir fekk si ko. Ñooña nag ñi ko wuy si noona, mbooloo ma la muy bari bari, Yàlla donga leen ñoroon. Sëñ biñ wuy si woon tamit xam na nu mu leen doon yaree, ndax fekk nañ fi Yàlla jiñ doon wut, mu nandal leen ca, tàggat na ñooña ngir Sëñ Tuubaa xamoon na ne day dem ci tukki bi. Ñooña nekkoon Tuubaa ci juróom-ñaari atam yooye daa def ci ñoom lam def ca ñoom, ba bi mu jugee foofu dem Mbàkke Baari, dem ci tukki bi ba dellusiwaat, lu gën a bari lim fi bàyyi woon la fi fekk, waaye fekk fi lu wàññeeku. Kon ñooña ña nga doon yaatal woote bi mu doon woote, ndax xam nañ lim doon woote. Ba mu fi jugee itam ba dem gànnaar, ci loola la doon woote. Ña fa ñëwoon di ay naar, di am ay xam-xam, nekk ay nit Yàlla, dem nañ ba xam ne kii li mu woote mbirum Yàlla la, Yàllaa ko wooteloo. Lañ doon dégg ci ay nit ñoo xamante ne ñu yàgg lañ woon, ñoo xam ne ay téeméeri téeméeri at lañ ñëw seen gannaaw. Ñooñu loola lañ gis ci moom, gis gu dëgg. Ñooñu ñëpp àndandoo jébbal ko seeni kurus, wommatu ca moom, di ko laaj seen diggante ak seen borom, mu leen cay tontu loo xamante ne lu wér péng la, ñu topp ko ca loola. Ginnaaw bi mu fi jugee itam, jugee njaareem ñëw ñibbi si fii ci Touba, ba fii may wax ak yow, maanaam xillu jooja dafa mujj nekk jullu rek. Nga xam ne woote bi fu ne egg na fa. Foo dem ci àdduna bi da nga fa fekk ay nit yoo xamante ne Sëriñ Touba mooy seenu royukaay. Woote Sëriñ Touba bi lañ wuy si di wuyoo ay murit, ndax Sëriñ Abdou Lahad daa waxoon ne murit aw tur la, Sëriñ Touba jëmm ji. Ndax baat bee ngi fi woon te daawuñ ko woowee ay nit, waaye Sëriñ Touba ko fi indi, moo ko melal nii mu ko melal. Kon foo dem boo wootee ana murit yi ñu wuyu, kon ñooña jëmmi Sëriñ Touba la ñu wuyoo, kon wooteeb Sëriñ Touba bi la ñu wuyu. Ndax dëppoo nañ ak lim woote woon wala déet, loolu nag leneen lu ñu seet la, waaye wuy si nañ woote bi.
Jërëjëf sëñ Amdi, buñ déggee li nga wax dëgg-dëgg, dafa mel ni wooteeb sëriñ bi buñ doon xool fi fu mu yegg fu nekk rek, Sëriñ Tuubaa daa defar ay nit ñoo xam ni fa woote ba war a dem, fu waay dem yóbbaale ko.
Waaw.
Waaw, nga xam fu waay dem yóbbaale ko. Looloo indi li nga wax ni bi mu demee ci géej gi, ñam jotoon a defar, ñooña gox yañ doon dem, nit ñi gis leen, gis ci ñoom jikko yu baax yi ñu gis ci ñoom, xemmem leen, xam ne li nekk ñoom sëñ bee ko ci def. Loolu bokk na ci li yaatal woote bi fépp. Ba fu mu mën a yegg tey, daanaka ginnaaw sëñ bi looloo ko fa yeggale. Waaw, waaye kon fi ñuy ñëw rek ci laaj bu mujj bi mooy jamono bii ñu nekk nii, lan moo war a nekk taxawaayu murid? Ndax am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni woote sëñ bi, ku mel ni man ab murid laa rek, nga xam ne man awma ci benn responsabilité, lu dul daal yiñ ma digal ma ciy topp te Yàlla tax, yiñ ma tere ma koy jéem a bàyyi te Yàlla tax. Waaye am maa nag di jéem a maanaam comporté woo noo xam ni dina jàllale woote sëñ bi, wala bu fekkee ne xam naa dara lu ma mën a jàllale ay message jàngaleem sëñ bi. Dafa mel ni ñu bëri ci jamono bi ñu toll nii dañoo fas seeni loxo, maanaam jàpp ne woote bi daal lu dul ay taalibe bi doonuñ ko, maanaam waruñ koo jàllale. Léegi nag lan moo ci war a nekk taxawaayu murid yi yëpp?
Waaw, dëgg la, jërëjëf sëñ Mame Thierno, wax nga lu am solo. Mooy laaj bi lan mooy war a nekk taxawaayu murid yi ci woote bi Sëñ Tuubaa woote te ñu wuy si ko ñoom. La ci jiitu mooy xam li mu woote lan la. Mën ngaa taxaw fee gis ku benn waay bu yor bu ne ci bunt di woote, mbooloo mu nekk mu ne ey waay ñëw leen. Am na ñoo xam ne ñëpp dañ naan kër kër rek ne këpp ci kawam. Waaye am na ñoo xam ne xamuñ lim leen woo lan la. Ñoom bu leen wooyee bañ dikk nag dañ naan ko la woo, dana la jox wala mu wax la. Biñ ñëwee ñoom wuy si li Sëñ Tuubaa woote, dañoo war a xam li mu wax ngir ñu mën a am ci li muy joxe. Waaw, ku la woo dana la jox baa mu wax la.
nga xam gi
Ñun ñu wuy Sëñ Tuubaa nag dañoo war a xam lim ñu wax.
Sëñ Mbàkke Buso am na lu mu waxoon lu mel nii.
Lim ñu war a am jëriñ jël. Waaw.
Ni muy xaaj murid yi ñetti xaaj. Man ni li tàmbalee njaareem moom daa mel ni ñi ci ëpp sax li sëñ bi doon woote xamuñu.
Waaw kay. Waaw. Waaw. Xamuñ waaw.
Waaw
Loolu nag lu yaatu la. Lu yaatu la mooy li jiitu ci murit bi ci digganteem ak woote Sëñ Tuubaa bi mooy moom ci boppam mu comprendre woote bi, mu xam li xew. Am na gaa yi xam ne yow dëgg Yàlla xamuñ la xew daal.
xam li xew. Sëñ Muntaxa daan war a xam li xew.
Waaw, dañoo war a xam li xew. Waaw, dëgg-dëgg xam li xew mooy li Sëñ Tuubaa woote fan la, fi mu ñu doon woo fan la. Bu ko defee lim ñu dig moom Sëñ Tuubaa am na ko, moom mi ngi fi, moom am na ko.
Dëgg la.
Waaye nu ñu def ba jot ci la ci jiitu mooy ñu xam ko. Suñ ko xamee ba noppi, am nga responsabilité ci yaatal ko. Yaatal gi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jullit bu nekk war naa fexe lum néew néew mu jottalil ma li may woote. Wax naa la sànq ne woote bi Yonent bi la alayhi salaatu salaam. Sëñ Tuubaa da koy yeesal, ballighu anni walaw aaya. Kiy jottali nag day xam li muy jottali lan la. Ab yónnente mënoo koo wax te xamoo lañ la yónni.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa woote bi li ci boo ko xamee ba noppi, la jiitu ca woote ga mooy woote sirriya boobu may mooy daawat sirriya. Mooy boo xamee li muy woote, yow sa jëm bopp nga defar sa bopp ba bala ngaa wax kenn ne ko man ab murid laa, moo xam ne yow ab murid nga. Ci ni nga mel, ci ni ngay waxee ak sa comportement lépp d'une manière générale. Soo noppee nag ca loola, soobu ca loola di ca dox, da nga dem ba Yàlla di la defal loo xamante ne la ngay wax nit ñi dañ koy dégg. Boo wootee ñu wuy si la ca loola, ndax la ngay wax day dëppook yow ku jëflante yow ca loola. Sëñ Tuubaa danaan wax ne na ngeen di defar seen kaw ba ku leen gis xemmem leen, waaye ngeen defar seen jikko ba ku jëflante ak yéen du leen bëgg a bàyyeeti. Ab murid dëgg-dëgg foofu la war a nekk. Murid bu def li ñaar yi mooy bu xam li wooteeb sëñ bi, defar jëmmam te mooy yar boppam, mooy rabbi asxaabaka bil himma, mooy am yitte ju kawe ci Yàlla, yar boppam ci ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee, mooy fexe ba dugg ci yarub Sëñ Tuubaa booba. Ku jaxasoog moom himma mooy yitte ju kawe ji mu am ci Yàlla, day rafetal ay jikkoom ba boo xasee jaxasoog moom dootoo ko mën a bàyyeeti. Taqoo ga mi taqoog yow nag ca bëgg ga mi bëgg di jëflante ak yow waxtu wu nekk, ca ngay dem bay soppi mbiram di ko defar, ndax defar ak taqoo la laaj. Mu loolu nag responsabilité yi wuute tolloowu ci. Am na ñoo xamante ne ñoom la Sëñ Tuubaa gën a bàyyee woote bi, mooy ñi ñi tudd di ko tudd. Ñooñu dañoo am responsabilité bu gën a rëy.
Waaw, ni mu amee ci l'islam rek responsabilité yi tolloowul.
Waaw, tolloowul. Maanaam ki nga xamante ne maanaam moom daa bokk ci ñi nga xamante ne day daa ci noonu sëñ bi la.
Ndax boroom xam-xam bi du bokk ki xam ay farataam kese.
Bokkuñu, kenn bokku ci responsabilité. Kenn ku nekk am na responsabilité bu la war ci woote sëñ bi.
Waaw waaw.
Kenn ku nekk nag bu defee, bu yëgee responsabilité boobu xam ko, def ko, su boobaa ñun li ñu wut sëñ bi danañ ko am. Ndax sëñ moom li mu mëntoon am ci li mu mëntoon a ñàkk ci Yàlla wutal na ko boppam. Ndax nee na nee neen gaa yi moom, man moom wax dëgg Yàlla la ma doon wut am naa ko, nil nal mi nax.
Ba noppi. Waaw, li ma yesoo innana.
Moom li moom waaw, nil nal mi nax. Képp koo xamante ne daan na ma iñaanee ka, di ma soxoree ka, di ma kukkee yëfi, na nga yëg ne am naa la ma doon wut. Li noonu yi bëggoon dalu ma. Li noonu yi bëggoon Sëñ Tuubaa mii nag la li noonu yi bëgg dalul moom. Ndax nee na gaa yi nga xam ne dañoo iñaane nañ yëg ne
Am na waa ji doon wax naan xam naa kii nag moo waroon a wax li noonu bëggoon dal kii lañ ko waroon a wax.
waaw Sëñ Tuubaa, waaw Sëñ Tuubaa mii moo ko waroon wax.
Waaw.
Ndax moom nil nal mi nax mooy li mu doon wut ci Yàlla, moom nee na am na ko. Ñun nag li ñuy wut ci moom, maanaam li ñuy wut ci Yàlla te di ko jaare ci moom, ñun ñoo war a fexe ba am ko. Loolu nag suñu responsabilité la, mooy ñu am ko te fexe ba tasaare ko ba képp koo xamante ne yaa ngi doon doomu aadama, ñu yéene la karaamatul insaane gi Yàlla wax ci wala xadd karramnaa bani aadama, ñu jéem laa biire nag ci nga ñëw jariñu ci Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne moo wax saa nafain bila darari, wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri daa nafain bila darari. Jërëjëf sëñ Maam Thierno.
Jërëjëf sëriñ Amdi, am na solo lool ndax yaakaar naa ni leeral liñ bëggoon a wax lu yaatu la, waaye ci tënk leeral na ko. Ndax itam wax na lan mooy wooteb sëriñ bi, lan mooy wooteb sëriñ bi dëgg-dëgg mooy lislaam ju set wicc ci dégginam bi nga xam ne mooy déggin wi boroom xam-xam yépp te mooy li wér, jàpp ni mooy wi gën wala mooy wi gën ci lislaam, waaw, gën a wér.
Muy dégginu Sëñ Tuubaa ci lislaam. Loo ci gis ci loo xamutoon ci lislaam te muy lu wér ci yoonu, jàppal ni xëy na yow yaa ko xam, waaye moom naka jekk maanaam ci misaal nit mën naa soppi ci misaal mbir muñ mën na, maanaam ci misaal nit mën naa togg cere, moom cere la, waaye liy wute rek mooy la cifaay yi ñu ciy sif. Waaw, maanaam cere cere la, waaye li wuute mooy cifaay yi ñu ciy sif. Léegi nag li ci am solo mooy léeg-léeg moo tax nit léeg-léeg di dégg ci biir wooteb sëriñ bi ki nga xam ne xëy na gëstuwut wala xamut, mën naa jàpp ni mën na cee gis mbir moo xam ne day jàpp ni bokku ci. Te fekk mën naa am bu fekkee ne lu wér la rek, lu xam ni dara luñ cee xebet amu ci rek, boppal ne lu wér daa bokk ci sëñ Tuubaa ni mu déggee diine rek. Waaw, woote bi nag buñ déggee sëñ am di lim wax, bokk na ci di ko gën a mën a jàllale mooy jëmmi nit ki yow nga xam li sëñ bi doon woote. Ñaareel ba yow nga defar sa jikko foo dem yóbbaale fa woote bi, ndax loolu moo li gën a gaaw. Nit ñi mënoon leen di wax naan leen dem leen maa ngi ñëw, waaye da ngeen naan leen ñëw leen ñu dem. Mooy sew melokaan ni nga mel yow ci nga gën a mën a gaaw woo nit ñi. Looy woote rek danga ciy jiitu. Su boobaa loolu mooy li nga xam ne sax ñu ëpp ñu dugg ci yoonu murit wala fu mu yaatu fu nekk, loolu bokk na ci li ci ëpp lu ci dugal ay nit, mooy gis ay nit ñu yor melokaan wu jekk te rafet, ay jikko yu rafet, yor dëggi dëggi melokaanu ab jullit, ñu xemmem leen ba mu yóbbu leen ci ñu ànd ak Sëriñ Tuubaa, mën a njëriñu ci loolu. Jamono bi ñu toll nag kon kenn ku ne ni sëñ am di wax am nga responsabilité doonte tolloowul, waaye kenn ku ne ku mu mën a doon da nga yaakaar Sëriñ Tuubaa am nga responsabilité ci wooteeb sëriñ bi. Jumtukaay bi nga am dafa mel ni daal bu ñu delloo ci li sëñ Modou Moustapha waxoon ni yoonu murit du dañ mukk di soxla ñeenti mbir, mooy xam-xam bu am njariñ te nit ki nangu koo joxe te yàlla tax, alal ju nit nangoo joxe te yàlla tax, doole ju nit nangoo joxe te yàlla tax, xalaat bu rafet bu nit nangoo joxe te yàlla tax. Nee na ñeent yi boo ko xoolee dëgg-dëgg soxla nañ ko, bu ci waaye am nag na nga xam ni mën nga cee jaare ngir yaatal njàngalem sëriñ bi ba mu yegg fa mu war a yegg, ba ñi ci war a jariñu ñëpp ñëw jariñu ci. Kon loolu ci tënk mënees na ko tënk ci waxtaan wi nga xam ne sëñ am defal nañ ko. Ñu lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan yàlla mu sàmm la, ñu bàyyi la nga wax kàddu yi ngay tàggatu.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, yoon tënk nga waxtaan wi yëpp, di la sant bu baax ak di la gërëmaat ni ma ko waxee ci njëlbeen ci taxawaay yi, waaye sant mbooleem ñi nga xamante ne ñoom nga àndal liggéey bi yëpp, di ñaan yàlla mu nekk liggéey bu mu gërëm ci barkeb sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Amdul Moustapha, ñoo ngi sant bu baax nag sëñ Mbacke Mbegere mi nga xam ni saa su nekk mooy ci caméra bi ak technique bi, di gërëm équipe Al Khadimiyyah bépp taxawaay yu am solo yi def yëpp ci jamonoy màggal gi ak lu ko jiitu ak gannaaw màggal gi yëpp, liggéey yu am solo yi ñuy liggéey yëpp ñoo ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm, di gërëm ñi nga xam ni yéen ñi nga xam ni yéen a ngi bàyyi xel vidéo yi wala jotaay yi, ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm, di leen jox dig daje ci beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.